Macha Allah, maa ngi kontaan ci yow bu baax ci seen télévision bi ngeen xam ne macha Allah, di leen béggee, di béggee Yves Diaw, suñu góor, suñu xarit, suñu oncle, nit ku baax nag, wax dëgg Yàlla, yàgg ci média te xam lan mooy culture, di dund ak ñun ci aar bi. Macha Allah, maa ngi koy ñaanal, di leen nuyu nag, di leen baalu àq, di baalu àq waa Sénégal, di baalu àq Adja mi nga xam ne jàmbaaru jigéen la, ak yow mi nga xam ne macha Allah yaay Sista Ngone, di la béggee rek, bég ci yow ci sañse bi nga def yow it blokaar. Ah, xale bi xew ci jamono, ma ne ko xale bu xew blokaar lay sol, dëgg neexul. Ba tax na maa ngi kontaan ci ñëpp, di baalu àq ñëpp, di leen baal àq. Yal nañu Yàlla boole baal, ndax nee naa fekke rek a jara ñaan. Nga xam ne génn nañ àdduna te fekke wuñ ko tey ci bésu Tabaski ji ci suba, ak ñi nga xam ne démb la, wax dëgg Yàlla, yal na leen Yàlla xare àjjana. Li ma sañse de moom, wax dëgg Yàlla, dama relax rek, dama relax rek, bañ def yaramu neen rek. Xam nga Sénégal moom foog ngay relax rek. Waaw, macha Allah, loolu rek la cekkati osé aisé. Ñu ngi waajal lu bees tàq, te son bi sax génn na, macha Allah, ndax yàgg nañ koo wax. Son bi génn na, Messi la tudd, Cheikh Ba Messi. Kon morceau boobu àddina xaar nañ ko, gis nañ ko sax, mais clip bi la ñuy xaar. Incha Allah rabi, dans 2 semaines ñu ngi ci clip bi ci kàttanu Yàlla. Am na leneen luñ defit muy bombal, morceau bombal, maa gigi ñoo ko def. Ah, xale boobu osé aisé moom it cekkete ñoo def bombal, mu tudd ci Shakira, ma tudd ci Beyoncé. Xanaa loolu neex na.
Booba ñëw ci yow sama xel dal sa jagate jaga jóob. Laaj ma ku ma seet si Arona daal la seet si yee ku ma seet si Arona la seet si moo fa ñëw moo saaroo moo fa dem loxo yee ko fañin fañ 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 tawa caaca fañin fañin fañ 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 tawa caaca Arona neexul leenam waaw wallaay ni kenn bañu ko xoolal xam nga bu ma daagoo ba ñëw ci yow sama xel dal yee bu ma daagoo ba ñëw ci yow sama xel dal soble pereera pomme bi terre mendi laa la fay bom bom booy ci togg xoolal Macky yow la wax, Macky yow la bëgg, yow la doy loo, yow yaa ko sagal, yaa ko jàppale ñu xoolal sa jagate jaga jóg.
Di ñaan Yàlla defal ñu Sénégal bu naat te doomam yépp amul xàjj ak seen mun a bénéficier wu ci naataange boobu. Ñi ngi ñaan Yàlla mu tàmbalee ko ci nawet wi nga xam ne jaaxle nañ ci tuuti. Yal nañu Yàlla sëmbërtël xéewalu ndox boo xam ne képp koo xam ne aju woon nga sa yaakaar ci suuf, Yàlla may la ci ab ndam. Ñi ngi ñaan tamit Yàlla defal Sénégal jàmm, ndax ci jàmm la lépp xaj. Nee nañu sax jàmm jooju mi ngi tàmbalee ci ñaanu suñu sëriñ si nga xam ne seen tedd nga moo tax ba léegi te Yàlla na wéy Sénégal amul ay tolof-tolof. Bon, jàmm jooju yàlla na ko Yàlla sëmbartal ci réew mi. Wa laazimoo laa yazaalu xaabida li rabbihi loolu daahu xaahida. De leen ànd ak ñi nga xam ne musuñoo jóg ci jub, musuñoo jóg ci Yàlla, musuñoo jóg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na kat luy su yàggee, su fekkee ànd ngeen ak ñooñu, Yàlla dina leen dëxëñ ci jubam, boole na nag ay nit yu jub ba keroog ñu leen teg ci yoonu jub bu leen yóbbu àjjana. Bon, lii mooy suñu message, di baalu àq ñëpp, di baal àq ñëpp. Suñu Sénégal bi Yàlla na ko Yàlla dolli teraanga, Yàlla na fi Yàlla sëmbartal jàmm, Yàlla na fi Yàlla sëmbartal xéewal.
Booba ñëw ci yow sama xel dal sa jagate jaga jóob. Xam nga ku ma seet si Modou Gueye laa seet si Modou héritage yéen Modou Gueye laa seet si Modou héritage Adja moom laa seet si sa jagate jaga jóob arimo laa nga baw soble pereera pomme bi terre men di laa la fay bom bom booy moom nga kan dëkk e ñaloo mbokk Modou.
Adja, comme ni leen ko waxee woon boobaak léegi, ñu ngi ci spécial Ndewenal, seet si artistes yi, seet si nag ñi nga xam ne ñoo bokk ci Sénégal. Te ku wax fii Sénégal mënoo ci génn Modou Gueye Héritage, ndax xam nañ fii ku ñaw lu baax baa nga sol lu baax rek moom moo la ko ñawal. Modou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, di nuyu waa Dakar Actu, di nuyu ñëpp, di nuyu sénégalais yi, ku ci nekk fi nga nekk, sa tur ak sa sant, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baal àq.
Ñu ngi lay delloo ziar. Tey nag ñu nekk ci tabaski, dem seeti ndaanaan yi, def spécial Ndewenal, ñu daal di si taamu ñëw seet si la, wax na nga daal di wax rek yow tabaski bi noo ko dundee, daal di waxaale li ngay ñaan Sénégal ci biir tabaski bi.
Waaw, tabaski bi moom, comme li ñuy wax rek, comme suñ borom dogal nañu fekke ko, comme liñ naan dañuy ñaan fe de fekke ko tal ko. Te ku ne xam na ne moment bii ñu nekk, tabaski bi ak heure bii, nekk na loo xamante ni képp ku ñëw pour jàkkaarloo ngeen di wax rek, li ko jar mooy tey sa ay cliente ñoo tax ak ñi nga xamante ni bokk nga ak ñoom li ngay liggéey. Kon ba tax na boo ma seetsee dinaa ci sawar, parce que sonn nañ nag. Waaye li ko jar mooy tey pour ñëw toog mën a xamal ñi nga xam ni dañuy liggéeyandoo ak ñoom, ak ñi ñuy liggéeyal ak ñi ñuy liggéeyal, pour xam mën a waxtaan ak ñoom, sant leen, gërëm leen, di baalu ñëpp nag àq nag. Ah, Sénégal nag li ma fi ñaan mooy jàmm. Waaw, jàmm laa fi ñaan ak sutura, di xamal nit ñi ne leen baalu àq moom warta yam rek ci tabaski. Waaw, ndax àdduna dafa nekk loo xamante ne nii saa boo gisee nit ki rek, bu la deful dara sax war nga ko mën a gaa baalu àq asamaan bu la defee dara. Kon tey dañ nekk ay nit yoo xam ne dëkk bi ñu nekk dëkk loolu la, muy dëkk boo xamante nii ñëpp laabir lañ ci xam, muy dëkku teraanga, muy dëkku sag. Kon tey dina jar juste yu mel ni bu amee ñu waxtaan ci baaluwaat nit ñi àq comme d'habitude, comme li ñuy wax rek, comme du sa du tey rek lañ ko war a def, mais nag am nañ habitude bi bu tabaski ñëwee ñu baaloonte ci ay àq, ku ci nekk ñu demlante comme loolu. Ndax tey jii nga gis ma nii fi mu ne nii, samay xarit dama leen di xaar, tailleur yi dañuy ñëw fii ci man, ko lu mel ne ay Papa Référence Couture. Et puis de passage ma am ay xarit yoo xam ne dañ jóge Europe ñëw, ku mel ne Mbaye Diagne, Italie la nekk, mu ngi nekk Venise. Ku mel ne Abdou Ndiaye Teranga, moom mu ngi nekk Chine. Mamadou Joxaane, Papa Cheikh Fall, Eubesa, gaa yëpp, Xaadim Diouf Pikine, ku lim juum, parce que ñun ñëpp ay frère lañ. Fii nga toog léegi, boo maytul balaa ngay dem di nga leen fekk ñoom ñëpp, parce que ñun ay famille lañ. Bu weesoo loolu, may gërëm tamit sénégalais yi, ñoom ñi ñu jox confiance bay mën a ñëw ci ñun, parce que ak africains yi surtout ñëpp, parce que ñun ñëpp a ñuy ñawloo, européens yi, africains yi, américains yi, ñëpp. De passage ma leen di baaluwaale àq, leen xamal ne ñoom ñi ma wóolu, man amatuma seen fay.
Booba ñëw ci yow sama xel dal sa jagate jaga jóob ñëw na, ne leen ko bisimilaay. Salaamaaleykum, ñëw na, ne leen ko bisimilaay. Abdou Sy, Abdou Sy, Abdou Sy, ku ma seet si Abdou Sy laa seet si, laaj ma ku ma seet si Abdou Sy laa seet si. Abdou Sy fekkal déwén ci at mi yéey. Abdou Sy yow fekkal déwén ci at mi. Alaaji Malik jàngu ma rëy na lay lay ga day nii si kër la woon doon na mbër Seexu Tijaan yeey mbayooy mbayooy mbay Xalifa yaay Daba Njaay Babacar Sadiq mbay. Abdou Sy ne da ko bandu ne ko nit mbokkam Sadio di ar Sadio Gane ar mbii mi ari yeey kay na ba dala seetaan nga fii ñaaw dalaa bëgg yow yaa ko saf mu saf la yow dalay teral sa jagate jaga jóg arena loo te janga mbaw soble perera pombiteer mbeddi laalo fay bum bum mbuuj. Abdou yaa bëgg Papa Diouf daal yee ba mu jeex demba ñi nga jogo may tey ma koy wayal loo fekke faj ko xawma loo wutee mbaa lu la waxul ci tombu pa ci tombu pa ci tombu pa si tiye tombe setane.
Nuyu ñëpp, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak ñu teewee ay at yu bari. At mi déwén, ku ne yaa xam li nga bëgg sa xol, Yàlla na la ko suñu borom defal. Ñu ngi ci préparation Bercy bi. Metti na, mettiwul, mais comme xam nga suñu grand moo nekk ci kaw suba Matar suba teel, ñu ngi ànd ak moom. Vraiment ñu ngi ci préparation yi bu baax. Ñu ngi waajal ay tournée yoo xamante ne ni dina nekk biir Sénégal, après ak tournée yoo xamante ne ni dina génn réew mi.
Ñu ngi ci loolu, ñu ngi ci publicité yi aussi, ñu ngi ci démarche yu bëri daal ñu ngi ci. Maa ngi ñaanal ñëpp, ku nekk yaa xam li nga bëgg sa àdduna, yaa xam li nga bëgg si sa bopp, Yàlla na la ko suñu borom defal. Encore une plus encore, nu mu ko bëgg a waxee encore, xam nga dañoo jóge ci tabaski, dëkk bi xaw a metti, borom kër yi xaw a fatigué tuuti, mais Yàlla na Yàlla yombal lépp daal ba tabaski déwén ku nekk li nga mënoon mu gën a yokk, pas mu gën a wàññeeku, si barke sëñ Babacar Sy. Waaw, mënumaa wax ba jeexal te gërëmuma sama mag Maxu Subateel, xam ne dafa jël lu rëy ci Bercy bi jox ma ko, ma féetewu ci. Vraiment mënuma ko wax sax, mais maa ngi koy gërëm, moo xam li mu bëgg, lu mu bëgg si Bercy bi Yàlla na ko suñu borom defal. Parce que démb aussi dafa jënd neuf xar, parce que Serigne Babacar Sy bu ma yaakaar, dama xoolal ñi nga jege ñu yorul xar nga may leen. Kon loolu xam nga yombul, loolu def moom tamit mu def noonu côté am. Kon nit ku baax la, moo xam li mu bëgg Yàlla na ko suñu borom defal ci Bercy bi, mu am ci li mu jot lépp si barke sëñ Babacar Sy.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax yéen ñi doon seetaan Dakaractu TV. Lii la leen andiloon nag tey mu nekk spécial Ndewenal. Gis ngeen ko ñu leen ko waxee woon, fu ne dem nañ fa daal leen nag rek bëgg bégal ni ñu koy defee saa su ne. Ñun tamit ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci teewlu bi ngeen ñuy teewlu, waaye di leen a déwénal, leen wax ñu ngi leen di baalu àq bu baax a baax.
Sa ngor laa seet si,